Bi baan maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee sama waa ji, di lay ziar booy ma mos ci li ngay mos noonu.
Ah déet, bàyyi lu waay mos nga bëgg koo mos.
Non, il faut ma mos.
Xamoo li mu yor nii lan la.
Den danaa ci mos, na mos ci moom, parce que lu ma mos may ma ca.
Ah.
Loo ñam ñam may ma ca, loo ñam may ma ca, loo ma ñam may la ca yaay.
Baan maa ngi lay ziar.
Koy maa ngi lay ziar, kuy woy noonu?
Yaa kat baan, yow yaa way, ñëpp xam nañ sa baat.
Non, man neexaguma baat noonu. Maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ak ñëpp di kontaan ci wayo rek. Maa ngi leen di ziar, di kontaan ci lam fort ak ngaabu. Maa ngi lay ziar sooy li ngay naan lu mo ah lii du café, café da njaay.
Yàlla.
Am na lu muy saf de.
Lii di kafe ngaabu gi.
Ah kon ngaabu deux la xanaa, café ngaabu deux.
Ay waay yow, ay waay baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm njaay, yàlla ñaanal ñëpp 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 am jàmm. Talib meewaan ba nag, wax dëgg yàlla, ñu ba léegi maa ngi koy fàttali njaay, talib meewaan ba ba léegi nii. Waaw, am na ngeen kilifa gu ci doon am, gu ci doon góorgóorlu, Jóob si ma nga ca woon temps yee passé. Waaye daal defar na ko ba mu gën a liis, waaye daal sunu soñoon daal ñuuralal ñu ko ba mu ñuul. Waaw, godororngal ñu ko. Tali meewaan ba fi Senghor jógugul ba léegi.
Mais àdduna étape la, étape par étape la.
Waaw, état bi day bëgg a yàgg nag. Jamonoy Senghor ba léegi talib meewaan ba noonu mel. Waa meewaan amuñu yëre bu weex.
Ziar naa waa
Baara Ndiaye sa xarit. Amu mbubb mu weex. Mbubb mu weex moom Dakar la koy sole, waaye mbubb mu weex moom soo ko solee jëm meewaan, soo ñëwee da yaay raw tamaate loqati.
Ndax day xonk.
Xonk cooy yi ngay def.
Kaw tali bi la.
Waaw.
Tali bi la.
Waaw, mbasin bu weex moom bu ko kenn jaay mu yaay meewaan.
Incha Allah dina ñuul. Bu soobee Yàlla dina ñuul. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ki ne ñu may jàmm.
Maa ngi delloo siyaar bu wér, ba yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, di ko ñaanal jàmm. Waa salle de vente nee na booy ñaanati jàmm bu leen fàtte.
Waaw.
Waa salle de vente.
Waaw, ñoom it foofu dañ faa bari ay.
Waaw.
Futurs Médias dafa bari ay soppe.
Te ñoom bëgg nañ fa tamit foofu am jàmm.
Waaw. Ñaan jàmm gi bul fàtte waa salle de vente.
Na ñëpp am jàmm.
Amiin, kon baax.
Salle de vente ak la ko wër.
Kon baax na.
Nañ am jàmm.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Ay ci fu xalaas gi tollu.
Ah, xalaas gi. Dem fu ñu tolloon Njaay.
Fañ taxawoon.
Fan la woon?
Njaay talul dara. Kon dalee.
Fan la woon Njaay?
Fañ taxawoon.
Ah, doy na, doy na. Hôpital Grand Yoff daal for naa ci yooyu béykat dañuy changé tur wa.
Loolu kay du fort ci yooyu bay lu wér la.
CTO.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Changé wuñ ko.
Ah kay.
Ok.
Général Pouy lañ ko tuddee.
Waaw, général Pouy, waaw.
Loolu kay wér na.
Waaw, kooku moom dégg naa nag waaju amoon solo la ca hôpital ba.
Macha Allah.
Ku ñu wax Idrissa Pouye.
Waaw, moom la.
Macha Allah.
Hôpital feu professeur Idrissa Pouye. Waaw, loolu.
Li ngay wax nii, médecin après l'enterrement la.
Non, xam nga lu tax man xaw ma ko Idrissa Pouye, ma xam nga lu tax ma kontaan ci.
Xam nañu ko bu
Sunu bëri bi baax yi nañ leen tuddee sunu nit ñu baax ñi.
Sandaga de fii rek, Sandaga de moom rek ka ci des moom fi ñu toll nii.
Sandaga.
Rue ya.
Rue ay rue Vincent yu kenn xamul. Nañ ko changé.
Maam Maodo ngi ci réew mi, Cheikhul Khadim a ngi ci réew mi.
Xam nga
Seydina Limaamu mu ngi ci réew mi. Waaw, rue yi ne Sandaga daal xam naa bu ñu paree dinañ ci bàyyi xel bu baax.
Rue Moustapha Tall boobu nañ ko tuddee rue Moustapha Tall, gannaaw daa jaay na fa ceeb.
Mbedd mi romb buntu RTS daal sama papa lañ ko war a tudde.
Ban ci?
Yàgg na faa taxaw di xaar ku ko dugal.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Ah, du yaa ngi dégg.
Rond point ba.
Déedéet, mbedd mi romb buntu RTS.
Ah.
Muy ancienne maison fii nii nouvelle maison.
Waaw.
Sama papa lañ ko war a tudde ndax yàgg na faa toog di xaar laissez-passer.
Yaa ngi dégg.
Avant même carte d'accès.
Ma ne tali bi jekk commencé Liberté 5. Tàllal romb suñu buntu kër jë bu marché Castor. Bu jëm buntu Sodida. Foofu moom man lañ ko war a tudde.
Lu tax?
Sama bureau la. Muy moom koy su xalaas jeexee wala reef jeex ku muy wër demal ci tali boobu.
Ban yow loolu liggéey ci réew mi ñu wala tudde mbedd.
Ah, damaa defe ni liggéey naa fi, tànn naa fi rek.
Dara nga fi deful nag boo bëggee dégg dëkk.
Ah.
Yeggale.
Kon Ndiaye ab ay gëlee leen seen xalaat.
Nde sunu koñ moom fi séeréer yi toog, maire séeréer di fa jaay ay kii, ay fonde kii, ay cere yooyu.
Waaw.
Daouda Diouf lañ ko war a tuddee.
Lu tax?
Biir bi.
Assane suñ koy tudde.
Kii tooñkat bi. Ci lan la nga ni Mamour Cissé lan.
Wanag Wanag yi
Ñu ngi woon ci Mamour Cissé.
Dafa mel ne Mamour Cissé fa lañ yemoon démb.
Non, Mamour Cissé feeñ na, moo réeroon.
Waaw.
Feeñ na. Mansour Cissé ma nekkoon Allemagne ak ndaw sa mu takkoon. Kan naan Rose.
Te xamee ko ci Facebook bi.
Waaw. Frère Rose nag, am na benn frère Rose bu ma woo, wax dëgg yàlla accéléré na ma, wax na ma, xas na ma ba ma ràpp, nee na waa ji dama jënd xaw ma lan ak lan ak lan ak, waaye baal naa la, jéggal naa la.
Alhamdulilah.
Jégal, waaw, jégal naa la. Frère Rose boobu naan dañ maa jënd, dañ maa acheté quoi, nee na. Ñu déglu.
Xam nga am na benn baat bu ma dégg dib di ko wax. Nañu ko doxee rek. Xam ne demal ci nigg bi la jënd, ne ko jaay boppam sax du tax mu am sama njëg.
Waaw, mu mën a ñëwaatal.
Yeggaleel ko wayloo nga bëgg yeggaleel.
Ne ko néeg bi ma jënd.
Ma jaay bu jaay boppam sax.
Lu tax moom sama njëkk.
Waaw.
Kon jeex na, loolu mooy tontu li.
Léeg-léeg nga dégg ñu leen diw il est corrompu.
Waaye c'est ça.
Ñay corrompre doomu aadama.
Ah.
Cib juddu la.
Waaw, ci juddu la de. Barke Rasul.
Boo corrompre nit mu nangu ko.
Waaw.
Parce que ab juddam cib juddu la.
Am na ñu diñ de.
Mais fekk koo xamante ne ji am na ñoo xam ne bu ñu nangoon corruption kon tey jii milliardaire la ñu doon.
Am na ñu diñ de. Am na ñu diñ de.
Doxalal.
Ndaw sax na mu demee woon xam nga ko. Waaja Allemagne la jógee, ñoom daal xamante nañu. Takk na Waaw, mu joxante, mu jox ko xaalis, ñu ni dañuy liggéey ñoom ñaar, mu dem Allemagne leb xaalis ca boutique ba.
Facebook bi.
Ca banque yi wa indi ko jo ne ci ay waxi waa ji nag, toujours laay wax. Toujours ci ay waxam, mu jox ko ndaw si pour ñu def seen business daal, ba ndaw si daal jàpp waa ji daal jàpp na ni waa ji ndaw si du waa ji da koo ndaw si da koo dóor martu. Ndax ko musu koo nopp, da ko doon utiliser ba lekk xaalisam. Fa mu jaar ak moom début commencement ba fin. Moom lañ leen doon jox na leen première partie bi, deuxième partie baa ngi nii.
Ma ñëw le 2 septembre laa agsi Dakar. Ma ñëw ni ma ah yow nekk da ngay ñëw fa ca laa ko di wax ak moom. Ñu fanaan bët set suba teel, ci laa xam ne kii narumaa jox boppam. Kon boog li ma fi nekk di durant un mois bi yëpp daf maa tere boppam. Ma fanaan premier jour bi, mu xëy suba di liggéey ne ma lalal lal bi. Boo yeewoo lal lal bi. Te fekk na ma ne yeewu naa ndax man ma taam naa teel a yeewu. Mu jóg daal di dem. Te ku daan def bu xëyee suba bala moo xalaat dara mooy jox ma ma ndékkee pare. Mu xëy rek dem yoonam. Ma ne ma toog ba ay 9h30 yooyu ma dem place ba. Ma ñëwee fekk bagage, fekk avant may ñëw, quelques jours avant may ñëw, yónnee naa ko lu ma 10 keesu ma bagage boo xam ne bii dama ko taam di koy yónnee par conteneur pour mu koy jaay fii. Li ma njëkk a fekk mooy meew ya, mu ne yëpp dafa yàqu. Ma jël ko man mi dajji benn ba naan mu neex ba dee. Ma maye lépp ay meew gudd meew yu jógee Allemagne yu baax yu neex, dama ko maye yëpp ba mu jeex. Ñu bàyyi. Ah ma seet yeneen bagage yi nga xam ne bagage daal durant 10 jours yi mu fa nekk, xam nga 20 jours yi mu fa nekk, bagage poussière naa poussière ba nga xam ne dama obligé maye lu bëree bëri ci ay bagage, ay rajo lu ne laa fa laa maye. Moom daal benn rajo mag la ci jël teg ko ci atelier bi pour déglu. Li des yëpp dama ko maye, ay mam rajo horloger, rajo yu am montre ak réveil yëpp, DVD yeeg yëpp dama ko maye. Ñu bàyyi ma bay bëgg a dem, mu ne ma bu fi ñëwati ndax fii mënoo fee ñi di ñëw di lambar lambar rek. Ma ne ko waaw maa moom sama yëf de. Mu ne ma yow looloo fi moom moom bàyyi bañ a àgg kër ga. Ma génn dem, ma toog une semaine du wax ak man. Avant première semaine di jeex sax la ma ne yow nekkal fii di da nga bëgg a nekk fii di lekk ka naan di tëdd, dégg nga, te yoroo dara. Ma ne ko dootuma fi lekk. Noonu laa toogee ci kër gi lu mat 2 semaines ci kër gi. Xale yi ñoo may forcé pour ma lekk, surtout mi naan moo may forcé pour ma lekk. Mais nag man it sama biir dafa xamul lu ma jotoon temps yooyu, mais mënuma sax lekk, ndox laay naan toog. Ñu bàyyi noonu. Ma oo yaayam ne ko ah lii raam de ci nag bi jëm, dama bëgg ngeen teel cee wax. Yaay ji ne ma ah man de xaw ma kii nu mel nii dafa soppeeku. Doomam ne ma sama yaay ne moom dafa soppeeku moom it. Ndax ñëpp na ma kii di ni mu mel daal on ne comprend pas. Ma dawal 2 semaines gisuma lu ma xam. Ma ne ko maa ngi dem Mbour session ak te ñëw. Ma dem Mbour jour samedi, dimanche, lundi ma ñëw. Lundi bi ma ñëwee ba tëdd jot, maa ngi ne ma nekk ci rek ba di fa laa tëdd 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 ba mu guddi. Ma naan waaw kii de moom daawul nekk ci mbedd mi ba heure bi, daawul nekk ci salle bi ba heure bi. Tuuti rek laa ko gis mu dugg si ñëw dugg ci salle, dugg ci néeg bi, am lu mu jël génnaat. Ci laa ko gëj a gisee ba ma nelaw. Bi ma yeewoo ci fajar gi gisuma ko. Ba bi ma jógee dem wàcc ci suuf pour dem ci toilette ak yooyu, ci laa ko gis mu tëdd ci salle bi. Ma envoyé magam wax ko ne ko sa waay de faanu fi. Envoyé ko frère am yëpp wax ko yaayam. Ñu naan waaw moom fu mu fanaan, fu mu fanaan? Mu ne leen ci suuf la fanaan. Ah ñu bàyyi ci bëccëg gi noonu bi mu fa fanaanulee ci ma xëy dellu atelier ba. Boo ñëwee atelier ba damaa ñëw mu ne ma doo dugg ci atelier bi, tëj buntu ba taxaw ci gris yi di wax ak man. Ma ne ko lu tax lu tax du ma dugg ci biir? Mu ne ma neex ma ndax fii amoo fi dara, maa moom lépp yaa ma ko mayoon. Ma ne ko maa la ko may? Mu ne waaw. Ma ne ko waaw léegi jox ma sama bagage yi nekk foofu ci biir yi nga xam ne. Mu ne ma fii tuuti fi des. Ma ne ko waaw jox ma ko. Boobu yoroon ma 1 franc. Mu koy sànni bagage yi ci gris bi, ma koy fortaatu foofu ci mbedd mi di jënd sa mbuus foofu ci boutique bi def ko ci. Daal di ñëw seen kër wax ko yaayam ne ko nag lii la ma def, waaye man maa ngi dem Mbuur toog. Waaw li ma war a def yëpp def naa ko nag, li ma war a wax yëpp wax naa ko. Maa ngi dem Mbuur, su ma demee toog di leen déglu. Ma dem Mbuur la laa nemee magam yónnee ma ab message. Ma foon day defar mu yàq ma musiba. Ma ne ah bon, ma tontu ko mu gën a insisté wax ma wax joo xam ne daal mën ma koo muñ. Ma it ma tontu ko wax ak moom ay wax yoo xam ne yu dëgg la.
Parce que man du ma wax, damay am ay preuve yu leer. Ma wax ko waxi dëgg, mu mer. Mu mer nag, saaga ma lu ne mu def ma fa. Yaay ji oo sama grand frère ci ca Mbuur, ne ko bu ma ñëwati ci kër gi. Mag ji ne ma boo fi ñëwatee di nga xam ak yu kenn xamul daal. Depuis loolu nag maa ngi toog, ñu ngi jël sama alal toog ci man daal, xaw ma daal lu may def.
Dégg nga.
Foofu la ñu yem.
Non ma des na lu bari bari ba pare. Man ñee laay xaar pour que ñu tontu. Dem ba léegi ñoom it ñu bokk ci ñoom ci famille bi ñu ngi may woo, maa ngi envoyé message ndaw si, mais ndaw si day lire message rek, mais du réagir.
Waa ko ñoom Rose.
Voilà, waaw, ay frère am ak ay xaritu Rose ñu ngi may woo. Man leen man xaw ma Rose, xaw ma kii di wax. Rose nag ça fait 15 jours xaw ma 20 jours maa ngi koy contacter, mais du réagir. Ñoom nag ñi ngi yëngu ci seen biir. For naa ci wéyu béykat ni am na frère am bu nekk Maroc boo xam ne nee na su ñëwee dina ko fay. Diggante jëkkër dëgg jëkkër ak jabar, ndax bor na am na ca wala amu ca, wala jëfin wee ñaaw, wala li waa ji wax dëgg la am dëgg, ñun xamuñu. Nii la demee, Njaay.
Li ma ci njëkk a jàngat de mooy waa ji bu dee li mu wax ni noonu la demee. Am na jikko bu góor ñu bari amul. Mu di muñ.
Waaw.
Ak sedd.
Waaw.
Xam nga lii tey defoon nga ko abaa leneen la ñuy waxate ay doo dugg ci studio beeg. Xaw ma doo dugg ci boutique beeg. Boo jógee lalal lal beeg doo fi lekkeek. Xam nga loolu nañ waxante dëgg fii, ban góor nga koy wax Sénégal mu nekk këram, même bu fekkente ne sax sa këru goro la la fekk.
Kër ndaw si la Kër ndaw si la nekk.
Nga ñëw ne ko doo fi lekkee, muy toog di muñ boppam du fi lekkee. Góor yi léegi yi nga xam ne yaakaar yàkkamte nañu nga cokkaas leen ba ñu génn wan la ginnaaw.
Pënd ba dina wuri de.
Yàkkamte nañu xoolal nga cokkaas leen ba ñu génn wan la ginnaaw.
Tey
Moom muñ na loolu. Dugg na ci atelier ba ñu muñ ko.
Dëgg la de.
Bon, ci li mu wax aussi xam nga.
Ci li mu wax, ci li wax.
Comme ni ñuy faral di wax aussi, lay benn pàkk la.
Voilà, ci lu mu wax.
Léegi nag famille bii ngay topp nii muy Rose yi.
Waaw.
Di leen topp di soxla seen version.
Waaw.
Fii la ñu mën a yem.
Waaw, topp naa leen ba sonn day wax dëgg.
Pël bu bañeem soow nangum sebet boppam la ko def.
Waaw, nga ni lan?
Sa bàyyi émission bi de. Maanaam bu fekkente ne ñoom dañuy yàq seenub der. Ñu war a mën a tontu te tontuwuñu. Ñun buñ leen topp di leen di leen di leen di leen di leen parce que feneen fu ñu leerale fu dul fii waa fi mu war a leerale.
Fi mu safe.
Yàq nañu ko. Am déet?
Waaw.
Donc ñun fañ mën a yem, yem nañ fa. Waa ji ñëw fii, frère waa ji, comme li nga wax, nee na bu jugee Maroc dina ko fay.
Waaw, loolu laa for ci woyu
Li ma koy njëkk a xamal mooy na waat xaalis bi.
Góomu mu laal dara de.
Na waat xaalis bi. Nee naa leen fii, xaalis bu génn ak or bu génn ak ndawal gu génn ñoo yam.
Du duggaat.
Ah, en tout cas daal na ñëpp xam ni am nañ numéro boo xam ni 77 la 150 17 17, pour ñëpp la.
Loolu passe partout aussi di ci def liggéey bu am solo.
Waaw, RFM ngi nii, kenn tëju fi benn bunt. Dañ ko ubbi pour ñëpp la. Donc interdit wuñu kenn mu ñëw wax
Waxee loolu ba cambrioleur yi fekk si. Bunt yëpp la ñu tëj.
Yow sa xel may dem.
Waaw, non, pour mu leer rek quoi.
Te cas yi mel nii dafa bari. C'est que nit suy takk jabar na xool fa muy takkee. Nit suy wut jëkkër na xool fa muy wute. Facebook ak internet du wutukaayu jabar, du wutukaayu jëkkër.
Ah, mën nga faa takk soxna mu baax de.
Waaw, nen dem rek.
Exception lay doon.
C'est ça,
Su réseau amul, sëy bu ñu takkee ci internet bi, su réseau amul moom mooy loolu.
Ba dëgg sëyu internet.
Waaw.
Boo amul paas du neex.
Waaw, kon jeex na, su réseau amul daal.
Van, li lan la xalaas bi ci topp? Lan la?
Njaay moom Lii musuma koo gis. Gone.
Tax am na loo mus a gis ban ci
Waaw, bii moom bu bees la.
Yow mii.
Gone gu am 2 at di gis mbaax. Ba 5 at fi mu nii la am. Ami ween di gis mbaax.
Déet ban.
Tuxu lay def, dama koy teg te daw.
Ban, dimbale ma rek, dimbale ma rek, bu ko fi teg de.
Ak yéen ni xalaas kat. Njaay, man wareef rek laa doon def de, yéen a ma indi ci xalaas gi.
Ay Modou Ndoye Bane, lu ne yaa koy wax, lu ne, lu ne, lu ne.
Feebar la nag.
Déet ban, dimbale ñu rek.
Yaaya may wax ak tantaam ak i maamam.
Waa déet ban, wax nañ ko, ñun nañ leen jàppale. Ban, li mënoo ko teg ci rajo bi heure bi.
Déedéet.
Ban yow Wax ma ko ma dégg rek.
Lu tax mën ñu ko def? Yaayam mooy wax.
Waaw, xale bi.
Ak bàjjanam ak tantaam yi, mbokkam yëpp ñooy wax, yóbbu nañ ko hôpital et tout. Xale bi 2 at Bi mu commencé amee 2 at lañ gis mu commencé gis mbaax.
Feebar la.
Ñu topp ko, topp ko, jékki-jékki ñu gis mu commencé ami ween. Jékki-jékki ba film nii xale bi 5 ans la am, day gis mbaax ba pare di ami ween.
Waaw, léegi.
Léegi nag seen famille ba jommi, loolu du xalaas.
Xalaas la kay.
Xalaas la waaye.
Waaw, mbokk yi, ubbi leen téléphone bi, lii xalaas la am du xalaas?
Ah, Man kay li Njaay bëgg kay laa man kay li Njaay
Ñi ci marché yi yéen laay waxal, lii xalaas la am du xalaas?
Lii xalaas la de.
Ñi ci kaar yi, lii xalaas la woo xalaas?
Ñi ci bureau yi, lii xalaas la de.
Laaj ko waa Amérique ak waa Canada.
Wuy ma, wuy ma, xalaas moom du ko weesu. D'accord naa ci ak yow.
Démb gisee sax nee na xalaas la.
Do d'accord naa ci ak yow, léegi nga déggaat keneen.
Waaw.
Waaye maa la ko ñaan.
Ah, Man de.
Ban jàllal ci famille Niass ngir Yàlla.
Waa léegi nag ba yow kii Ndiaye, kii bu ñu ko bëggee di dimbali wala ñu.
Mais Ban wax na problème bi.
Ah, man kat, ah Ndiaye nag problème.
Ah, léegi daal jàll, man daal indi naa Ndiaye ak Aba ñoo ko téye.
Ah, man kat.
Noonu la demee.
Ah, man kat damaa xam ne.
Non, am nga Ban da koo wax. Gis nga, dinaa wax benn affaire.
Waaw. Ñam ci 2 secondes.
Ah waay, dimbale ñu.
Ah, yéen
Ban dimbale ñu, dimbale ñu.
Voilà, préparé leen commentaire yi saf rek.
Ban wax na.
Ndiaye waaw.
Li ko dal.
Waaw.
Wax na lim njaboot gi bëgg.
Waaw, ku ko bëgg a dimbali nañ ñu contacter bokk.
150 17 17, jàppale ko. Mooy xale bu jigéen la boo xam ne bi mu amee 2 at.
Waaw.
La commencé gis ay réglam.
Waaw.
Am na 5 at.
Waaw.
Wenn ñi ngi génn. Loolu noonu dafa def cas ay famem. Nañu ko jàppale.
Yaay El Hadj Diouf footballeur sax nee nañu teg ko. Mère Ndioufa, ñu ngi lay ziar sunu yaay jooju.
Mu ne pour ñu mu jàll.
nee nañ teg ko Waaw. Ah. Baax na.
Waaw, nañ ci waxtaanaat en Commission ad kii ad hoc la ñuy créé suñu biir.
Après nañ ci waxtaan, waaw.
Waaw.
Pour ne pas dire commission enquête parlementaire.
Man de Man moom bombardé rek.
Jox ma famille Niass bi. Jox ma famille Niass bi.
Famille Niass bii.
Waaw.
Ñoom ngeen dégg démb xale yi di yuuxu Njaay.
Ah, mooy ñu doon génne.
Njaay. Njaay, démb bi élément bi jàllee sax, dafa am yu bare bari yuñ ci jàngat, Njaay. Yu dul su dul famille bi. Njaay, ñun ñii nga xam ne dañuy taaba taaba, léeg-léeg ñu banque di am ay 100 000, 50 000, ay 15 000, léeg-léeg nga xëy doo yor dara. Yor sunu jabar yi ba ñu sant Yàlla. Démb dafa am benn kilifa, jabaru soxna si benn kilifa gu mag. Koo xam ne tey jii, waaw, ñëpp a ko respecté ci réew mi. Ñu bari nag dañ koo bëgg ci réew mi. Mais jabar ji man daf maa woo téléphone, ñu waxtaan, mu may wax li muy dund, man dama doon jooy. Billaahi wallaahi, dama rus rus ci koo xam ne tey soo ko nee jàq ci télé bi wala nga gég ko ay ci maxal ci loo koy dégg. Ay 50 millions, ay 100 millions, ay 200 millions et loolu, ci loolu rek la ko waa Sénégal di dégg ci maanaam ci liggéey bi muy liggéey.
Léegi tey moom ci biir këram.
Biir këram sa femme souffre. Ses enfants souffrent, déclaré wul sax ay doomam.
Waa këram. Allahu akbar.
C'est un milliardaire, milliardaire.
Waay ko ami koppar ñëpp respecté. Man damaa rus, xolal. Jabar ji wax ak man.
Njaay milliardaire ci xel la.
Laajal Passepartout.
Ak ci xol. Ak ci xol.
Laajal Passepartout.
Njaay.
Moo tax jigéen ñi.
Ku gis Cheikh Amar mais Cheikh Amar mais.
Waaw.
Cheikh Amar moom, yow sama Cheikh Amar mu ndaw.
Waaw.
Koo gis foog ni bàyyam am na ay milliards yu dul jeex. Mais milliards ci xel la. Ay doomi baan ku leen gis foog ni seen bàyyi li mu yor jeexul, ci xel la.
Ci xel la.
Waaw, ay milliards ci xel la.
Ku màgg rek gërëm baax mat fa dagge.
Ak xale bi ñu doon ngénte te gisuñu ko ba léegi.
Waaw. Non, vraiment man.
Dama lay wax ñaar de. Sa xol bu ci dara nekkul.
Waaw.
Bu ci xaalis nee faax toog. Xaalis la gënal loo mën a am. Waaye bu amee lu jiitu sa xol, maanaam ak ngëm wala nga doylu wala yooyu. Xaalis bu ñëwee doo ko def dara.
Ma ne Njaay, bàyyi naa ñee borom alal yi may gis ci télé yi.
Ma ñee kenn.
Ñeewtuma ci kenn. Ah. Billaay, gis leen ci télé beeg seen i jasete, seen farge ak seen leeraay nii, seen jabar yi dañu nekk seen biir kër yi dunduñu. Barke Rusulaay, dunduñu. Am na ci femme boo xam ne Almadi la nekkoon ay jamono, pour mu amoon crédit damay bippe.
Te Almadi la dëkk.
Ma woo ko, mun ma wax ak man ba pare, ma yónnee ko crédit. Femme bi suy génn, oto yi koy gunge ak garde corps yi muy àndal. Femme bi doon liggéey ci benn entreprise ca jamono yooyu di fayee ko 650 000, jëkkëram takk ko ni ko bàyyi liggéey, mu bàyyi liggéey bi, defe ne jëkkër ja koy jàppale, mais xoolal, prison la nekk.
Ndiaye.
Ñi koy lii li koy dund kenn
Ndiaye, maa ngi lay wax lu garaaw loo xam ne peut-être nga def ko ay reetaan, mais am na ancien milliardaire koo xam milliardaire la woon. Bi ma xëyee bis mu envoyé ma merci de me rappeler, dama doon jooy, man dama doon jooy, damaa tiit.
Mais adduna ngi.
Ndiaye, looloo tax ma indi élément bi. Maire bii di nga xam ne moom leen doon génne keroog ca kër ga mu nekkoon. Mook jëkkëram dund nañu, sëy nañu. Mook jëkkëram 40 ans. Du début jusqu'à la fin. Ay épisode la ba suba, déglu ko.
Man maa ngi tudd Soxna Mariam Diallo. Dama nekkoon ak sama borom kër. Nekk nañu 40 ans de mariage. Ñuy ay mbokk nag it jege lool. Mu jur xale yi ñaari yoon, ñu yoroon ko, toppatoo ko ba mu am liggéey, mu ne dafay fay bor. Daal mu jekki-jekki commencé indi ju ko. Yàgg na yàggul, waaye nag man ko doon muñ. Daawoon dégg aussi muy def ay menaces ne day jaay kër gi dem France. Ba un jour benn tantam dégg ko ni ko boo ko jaayee doo ñëwee du ma la fat. Ah, ba Yàlla def na un beau jour. Nekk man dama daan daw di liggéey. Su ma ko laajee dépense yi, mu ne ma aw ma, sama liggéey doxul. Sama rakk ba bokk ndey ak baay ne ma dawal ngay liggéey. May gàddu sama bagage di dem di liggéey Maroc, Dubaï, fu ne ma daw. Bu ma dawee bala may ñëw lu ma am yónnee, su ma ñëwee toppatoo kër gi ak xale yi. Dawal nga jënd say garab, comme moom nangu laa toppatoo, toppatoo sa bopp. May daw di jënd samay garab, yor sama bopp ak sama kër. Di toggaaleel nag sax ay ouvrier boole laa daan togg añ. Sama doom bu góor moo daan jëli añ. Lu ma am nag def naa ko ci këram ba mu jeex takk, sama doole, sama lépp jeex na, ma jeex ci këram. Dugg daal ci affaire caaxaan.
Duggee ci affaire caaxaan it am ku mu nekkaloon. Nekkee moom abandonné kër gi, dootul nag léegi dara du dara.
Beneen jigéen.
Beneen jigéen bu mu nekkal ñëwatul ci kër gi, presque heure tardive lay ñëw. Bu ñëwee jàpp bunt yi duur fëgg, saaga ñu yuuxu lu ne muy def, jàpp sama buntu fëgg, ma ubbi, bu ma ubbee du fanaan ci man, saal ba lay ubbi dem tëdd ca, ma tëjaat sama bunt. 3 heures du matin mu quitté waat. Léeg-léeg sax sama doom bu ndaw bi ko mujj da ko naan: "Waa papa, heure yi nga jóg xamoo ko 3 heures du matin?" Ko topp ba jour bi ñu xamee ni ki mu nekkal jigéen la. Kooku tam bi ñu waxtaanee ak moom, lu mu wax, paa bi moo ma topp. Tur ba teel porte oto bi, garage bi, kër gi yëpp yow muy yuuxu allahumma salli ala sayyidina, wooy di def ko neex, taxaw sama buntu menacé: munaloo ma dara, kër gi dinga ko génn, dama koy jaay, sa moroomu jigéen moo ko moom. Waaye man fi ma tëdd tëju, du ma génn, du ma wax. Benn yor yor chef de quartier indil ma convocation, fekk maa ngi taal nii ba toog. Mu ñëw nii ma pare jox ma feuille bi, ma ne ko ni ma signé, ma ne ko déet, bala may signé xam lan la, ma xool gis demande de divorce, xam jour beeg yëpp, ma door a signé. Jour ba aussi ma dem, bi ma demee tribunal, ñaata yoon juge bi recevoir nañu, jéem ñoo réconcilier. Mais li ci bu ñu demee, ah man bu ñu demee dinaa ni juge man sama sëy rek a ma tax a jóg, ndax à l'âge de 19 ans laa nekkoon ak moom ba léegi, tey waajur moomu ci dugaloon. Ma ne ko man sama njaboot laa am, mënuma toog ba heure bi sax di def leneen ak leneen. Mais moom bu ñu waxee danaan carrément mu bëggatul, bëggatul, di ñu fa sosol lu kenn mënta wax, dañ koy dóor, dañ koy saaga, lii lañ may wax, te ñi mu naan sax dañ koy dóor, ñooñu dañuy rey. Paa bi ci boppam moo demandé divorce, këyit yaa ngi nii ma yor. Ñu ñëw un beau jour, ñu ne kon prononcé nañ la divorce, mais à son tort. Léegi nag juge bi alloué ma 2 millions. Bi jugement bi génnee, ma xool man tam 40 ans ku ko nekk ak nit, ah sa yaram bi yëpp tas na, wératuma, gis nga ma léegi war a yor sama bopp tey ci 2 millions, faju sama traitement yëpp, sama añ, reer, ndékki. Comme moom divorce naa ak man ba pare, ma xam ne doyuma, ma demandé appel. Bi ma demandé appel nag, mu ni ma def nga appel mais di nga torox, di nga perte sax ñaari yoon, ndax man ay autorités yu mag ñoo may jàppale ci réew mi. Ma ne patt wuyu ma ko. Biñ demee appel bi aussi tamit, ah li mu wax am na, ndax bi jugement appel bi génnee léegi dañ ko changé, moom jox ma man tort bi, ni man maa ko tooñ ndax dama koo saaga, donc man la ñuy condamné pour ma fay ko franc symbolique. Bi ñu indee loolu, xale yi ñu ni nañ leen jox 150 000 la kii par mois, mais avant le 5 de chaque mois.
Moom ñaata bant ngeen am?
Am nañu ñeenti bant ci ñeneen ñaar ñi, mais ñoom dañu invalide. Ay handicapé lañu. Yow yónnee woon naa leen seeni photo, gis ngeen ko. Donc ñu ni ñooñu moom il faut mu yor leen, 150 000 dina leen ko jox à partir de avant le 5 de chaque mois. Mais moom dama ba mu ñëwee dañuy tribunal mënalu ko dara, décision tribunal du ko respecté. Chaque jour 10 000 francs lay joxe heure bu mu ko neexee. Des fois damay toog ba minuit du ma jot dara. Su ma xëyee lépp, heure bu mu ko neexee lay yónnee. Léeg-léeg mu toog 2 jours sax du ko yónnee, mais ma bàyyi noonu rek pour daw coow.
D'accord, bi léegi moom 2 millions yi tribunal proposé woon pour benn yoon la wala dafa nekkoon luy continuer par mois?
Non, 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 benn yoon définitivement sama giirug dund.
Maanaam ñu dédommagé la.
Waaw, dédommagé ma sama giirug dund. Ma xam ne nag léegi mënu ma cee kii, ndax 2 millions léegi dara la du dara. Te samay garab cher na cher goo xam ne chaque mois je dépense 50 000 par mois. Sama añ ak reer, ndékki, fu may dëkk ak ndox ak courant, ma daal di looloo taxoon man ñaan appel. Moom avant ñuy prononcé divorce bi bu njëkk bi, ci la paa bi génn kër gi. La veille avant ñuy def délibéré ci premier jugement bi la paa bi demoon. Gisatuñ ko, xamatuñu fu mu ne, ba def na 15 jours daal ci àll bi. Ba 15 jours yi mat, veille 4 avril la fanaan si ci kër gi 10 heures ci guddi, tëju ci saalam. Ñu toogaat ba mu une semaine, paa bi demati. Mujj chaque semaine paa bi day dem, du ñu xam fu mu ne. Ba Yàlla xiir ko ci ñëw, ba mu jege nag mu disparaître complètement.
Li ci topp mu disparaître kat complètement. Fekk paa bi dafa am fu mu wéeru ci benn, dafa am benn gel bu muy labat. Ci waxi maire bi.
Xale bu jigéen bu muy labat.
Bu muy labat war koo takk. Ci moom daal jàpp ne maire bi daal jàpp ne ni moo digganteeg xale bu jigéen boobu moo leerul ba mu nar a jaay kër geeg yooyu daal. Am na yu ci nekk, di ngeen ko dégg ci deuxième partie bi.
Jox ñu deuxième partie bi.
Déglu.
Moom tam bi ñu demee aussi, bi ñu prononcé divorce bi, dañu moom xale yi munu leen a yor tey, munu leen a yor ëllëg, man seen yaay maa leen mën a yor. Léegi aussi tam bi ñu demee le 5, avant le 5 de chaque mois, mu ne du ko appliqué, ndax moom 10 000 francs lay joxe ak nu mu ko neexee, nu mu ko mënee. 10 000 francs mën naa ci mën a xëy doom yor ko par bis, jënd ci añ, reer, ndékki, ndugg yépp ak samay gaz, samay garab, garabu xale yi. Fan la mën a nekk ci jamono ji? Mais ba tey ma jël samay rakk bu mu kee jàppale ma, sama doom bi bu dawee jàpp ci. Li ci des nag, ah ma taqale lu mun tamat, ma toog di ko déglu. Mu ne ma carrément da ngeen torox, jaay naa kër gi te kër gi da ngeen ko génn.
Demee ba divorce bi prononcé bu njëkk bi la taxaw sama buntu néeg guddi, ma tëdd, mu ne ma pëng pëng pëng, ma ne bërit, mu ne ma génnal kër gi, kër jàmbur nga nekk. Ma ne pat, mun ma kër gi jaay naa ko, sa moroomu jigéen moo ko moom, xale bi ma nekkal moo ko moom. Bi ñu toogaatee aussi tam ba demaat ci kii bi, cour d'appel bi, ñoom ñu rejeté, jox ko bi yoon dëgg, condamné franc symbolique ak jaayu kër gi aussi. Mu waxaat ko ci lan door a jóg dem seeti avocat. Fekk bien avant boobu sax damay toog yor yor rek, mu jékki-jékki ñëw débarqué ànd ak ay nit. Bu ñooñu ñëwee daan ni ma waaw, huissier tel la, huissier tel, maître tel. Ma ni ko yéen man bu leen ma jaaxat, man dama yor ay malade, xaw ma lu xew, ñoo ngi tribunal pareeguñu te ñii dañoo feebar, bu leen leen perturbé. Ndax dem naa ñaata yoon impôt et domaine, mën a sam bopp vérifier ndax kër gi jaay nañ ko. Su ma demee ñoom impôt et domaine bi nekk foire, ñu ne ma egseegul, kër gi kenn jaayu ko. Ma toog ba jour bi ñu demee seeti avocat bi, maître Ndeye Fatou Touré, yóbbul ko dossier yépp, toog, mu ni comment ça fait que ñoom dans un premier temps ñoom ñu jox la dëgg gi, nga dem appel pour réclamer dommage intérêt, ñu yokkal la ko, léegi ñu jël ñoom tool bi jox la ko, jox paa bi dëgg. Mu ne ma lii maa ngi koy door a gis pour injure. Mu ne ma injure fu nga ko mën a vérifier? Ma ne ko man de xaw ma. Day faat ni ma léegi dossier bi nañ ko yóbbu cassation, ndax mënuñu àtte bi mu nekk dëgg, ñu àtte waat ju jalgati, na dem cassation. Actuellement dossier bi mu ngi cassation, waxaguñ ci dara.
Seen divorce mu ngi cassation.
Waaw, mi ngi cassation. Dem nañu ci impôt et domaine, fu nu war a dem ba ci notaire bi yépp dem nañu ba def recherche yi, ba nu xamal ni kër gi un certain Alpha Diop moo ko jënd. Bi muy bëgg a dem Màkka, woo na suñu benn dëkkandoo, ñëw ne ko dama bëgg nga témoigner. Mënu ko lu xew? Mënu ko kuy dem Màkka da ngay leeral sa bopp. Mënu ko lu xew? Mënu ko kër gi dama koy jaay, cette maison là je l'ai vendue. Mënu ko looy wax? Mënu ko je l'ai vendue à une dame. Ma ni leen du ma génn. Bi ñu demaatee, avocat bi mu defee recherche ba dem ci notaire bi, maître Ismaël Ka, mu ni kër gi ko tudd Alpha Diop lañ ko jaay. Opposition vente, parce que njaay mi mënut a egg te demuñu tribunal ba xam ne mu mel, te et puis xale yi état bi ñu mel moo leen war a dëkkal, dëkkoo leen, te bien unique la, yoon mayu ko mu jaay ko, bien unique la. Tiima looloo am. Bi nee ba ci diggante bi nag la jéem a dugal ay kayitam, comme liñ la wax, mi ngi nii sama saag ma yor ay kayitam yoo xamante ni daal ay acte de vente yoo xam ne main levée lañ ko bindee, te paa bi ci boppam écriture paa bi la, moo ko bind ci loxol boppam. Man xam naa écriture am, ndax ku nekk ak nit 40 ans xam nga léppam. Wut benn xaritu benn bakkanam, kenn ki nekk témoin fii, kenn ki nekk témoin fee. Biñ demee aussi avocat bi xool ni lii logiqueul.
Li nga nekkal pendant 40 ans, xam nga ko bu baax. Lan moo ko war a motiver?
Parce que comme dafa am ku jigéen mu nekkaloon, xale bu jigéen bi, paa bi daf ko diggoon ferme boo xamante ni ñoom ñaar projet bu ñuy bokk liggéey la. 9 950 000. Mooy booru Ross Béthio boobu. Am na benn bis mu tàggu ma ni ma damay dem Ross Béthio, dama fa am xawma lan pour expertiser oto. Ma toog di ko xaar keroog bu 3 heures du matin bi mu ñëwee laa ko tegal reeram. Ndekete booba demul woon ci loolu, xale bi la àndaloon, ñu dem wëri ferme ba booru Galo yaa xaw ma Ross Béthio, ndekete foofu la demoon. Ah, biñ demee aussi tam, ah, ku dig nit yooyu som foo ko mën a jële, doo jaay kër gi rek nga ko mën a jox. Te xale bi aussi biñ ko wooyee ko moom confirmé na ni paa bi moo ko topp, loo ci mën. Kon cela veut dire que lii am na. Ñu toog aussi am benn bis xale bu jigéen bi envoyé ma message wari. Mu ko envoyé, man ma xool, ma woo sama doom bi ni ko man de dama jot ñaari message wari. Mu ne ma ah, kooku daal ne ko loolu amul. Man maa kii, ma dem ba ci borom wari bi, ma ne ko vérifier ma, man mag laa ba xam. Mu ne ma mii ñaari yu eggul la. Ma ne ko ah bon, donc koy efface. Léegi bi ko waxee ba nga xam ne moom paa bi yëg na ko, mu daal ne amul amul. Ma ne pat. Ëllëg sax ma dem police jëppal déposé fa sama plainte. Te bi comme quoi que xale bi wari bi may envoyé di ma tooñ, ndax xale bi dafa envoyé comme 10 000 francs la tribunal dogal di ma ko moom mu di ma ko jox, moom paa bi mu wax ko xale bi, xale bi di bëgg ma koo envoyé di ma ko tooñe, moom xale bi retiré waat ko yóbbu police jëppal, ñu convoqué ñu. Léegi inspecteur bi ñu convoqué ba ñëw toog comme nii, ma relaté ko les faits. Après inspecteur bi ni ko yow mu ne munu ko da nga xam diw, munu ko waaw, sama gel la, dama koy takk. Inspecteur boobu Njaay la tudd, ni ko yow kii sa soxna la, da ngeen a am njaboot, jigéen la, war nga koo suturaal ak quelque soit alpha. Lu mu ko tontu? Non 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 non, dañoo nekk tribunal, daf ñuy divorce. Kooku ni ko même bu ngeen
Pund ba wureegul de.
Am na lu ci des.
Laay lay.
Boo déggee ni mu waxee xam ne wax ja jeexagul. Mais attends, dundu 40 ans mu ne su ak 40 ans ak peut-être xëy na 10 ans yu nekk ci jalt jalti yéeg ak wàcc.
C'est que soo gisee ñu dem police jëppal, jàppale li mu wax, gel bi ci boppam ginnaaw xam na ni pension 10 000 la ko paa bi di envoyé par jour, gel bi day toog di ko mbalak, di ko envoyé ay message wari yoo xam ne texte bi lay bind rek envoyé ko, mu mel ni ku jot benn message wari.
Ah, xale bu jigéen moo koy kaañoo.
Moo koy kaañoo noonu quoi.
Ah, kaañoo sa moromu ndey de baaxul.
Voilà, c'est ça.
Léegi ana góor gi moom?
Góor gi woon nañ ko téléphone démb, mu ni amul lu muy wax, suñu amee lu ñuy laaj ñun nañ ko laaj chef de quartier ba.
Ma ne ko nag ñun tam amuñu lu ñuy wax ak chef de quartier bi, moom lañu am lu ñuy wax. Su mënee wax mu wax, su mënta wax mu bàyyi ñu dem. Du moom moo ñuy wax fu ñuy ku ñuy wax la, ku dul waxal ak ku ñuy de war a dem laaj wala ku dul la laaj. Amuñu affaire ak chef de quartier bi.
Ah mais donc l'essentiel daal mooy moom nee na amul lu mu ciy wax.
Voilà.
Ah d'accord, nañ jàpp
Histoire bi am na leen loo xam ne daf cee des.
Dafa des Parce que jot naa ci yooyu béy que ñu ni paa bi jëndal na leen kër, jëndal na leen ko wala jëndalu leen ko et tout.
Bari na.
Suba dinañ ci ñëw, maire bi dina ci ñëw. Mais man li may interpeller mooy état bi. Lii dafa yomb, Njaay. Mënoo takk jabar, sëy ak moom 40 ans, jur ak moom ay doom, quatre doom, ñaan ñi nekk ay handicapé wan. Gis nga seen vidéo yi, dañuy raam. Ku góoyo góor amoo feneen doom, quatre doom yi dong la paa bi am ak jabar ci ak kër gi quand même ngay.
Mais nag en fait. Xëy na loolu lépp jaadu la.
40 ans nga sëy Waaw.
Mais jalousie rax na ci.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy man mère bi su ma juróon.
Waaw.
Def appel boobu mu def appel.
Waaw.
Du ma ci ànd ak moom.
Waaw, nu muy def?
Non mais Yàlla jeexul baan dafa am loo xam ne gis nga yokk ñaaw ñaaw. Day saxal ak ñaaw ñaaw. Dem nañ ci yoon, yoon àtte na, jox na ko 2 millions na cay même bu ko paa bi joxul sax jarul mu ci toppaat di réclamer 2 millions.
Njaay.
Après moom mu mën a permettre di def appel.
Njaay, yàlla naa nekk député. Parce que yii nii.
Koo koy jël.
Député yi ngeen, yéen député yéen ñi may déglu yi assemblée, yéen a war a régler lii.
Assemblée. Ay loi de war nañ ko
Kenn amul droit sëy ak nit 40 ans jigéen jël dooleem, jël léppam ba pare ba koo sànni ni moom ay doomam.
Ay loi de war nañ ko voté moom.
Député yi, man sama xol bi neexul quoi, Ndiaye.
Histoire bi de ku ci doon bëgg lu leer.
Neexul.
Histoire bi de.
Non, non, non.
Relation bi mu yàqu dafa yàgg.
Non, non.
Histoire bi de ku woon Pape Diène Ndiaye dina la ci wax lu leer.
Boy, man maa Maa ngi dem.
Pape Diène Ndiaye ma.
Envoyé yëpp ci moom la jaar. Histoire yi ku woon Pape Diène Ndiaye mu wax la ci lu leer.
Foo jëm?
Aja.
Non, dem naa.
Mais baan lan la?
Non, sama xol bee neexul parce que dëkk bi li fi am, nit ñi di ko seetaan dafa doy waar. Lii tax Sénégal du dema, dañuy nekk fii di toroxal jigéen ñi, di toroxal néew di doole yi, di toroxal mag ñi. Lii na ci réew mi jóg. Mënoo seeg nit 40 ans après di ko abandonné comme ça.